Soo ko taw nag date bi le 10 la.
Mais Sam.
Benn mot rek.
Lu bees.
Benn mot. Eh. Kii kan la?
Moo
Kii kan la? Kii gàpp. Mais borom bëri rendez-vous bi le 10 la de.
Maa lay dégg waa.
Pare nañ bu yàgg. Mais luñ ci yokk dafa luñ ci yokk.
Lii la gën, lii la baax.
Lii la baaxee.
Waaw.
Kon gars ñi ñoo ko déggandoo. Rendez-vous le 10 avec le jeune Faramareen de Golden Boy de la musique sénégalaise.
Uyu ma, ñun joxe nañ deret bi, joxe nañ lépp. Ñun joxe nañ lépp, joxe nañ deret bi, joxe nañ lépp. Bu jaree ñu dee, ñun dañuy dee pour yow. Xam nga loolu, xam nga loolu.
Yàlla bu kenn dee.
Love you bro, love you bro, love you.
Man bëgg laa war def, bëgg la rek.
Bëggal. Waaw, suba dañuy ñëwaat non?
Eh Serif.
Comme ça.
Serif.
Bakki Yàlla, kii du sax nit, bilaay du sax nit. Kii du sax nit.
Faaw nga am ndam, faaw nga am ndam.
Eh yow gat xanaa gisoo ndox.
Waaw. Boo demee noonu. Eh boy. Wala li may defal. Da nga koy jël.
Ah gis nga.
Ah may nuyoo fu ma fekk rek damay nuyoo xaalis.
nijaay wallahi Wallahi.
Xam nga
Yaa ko moom père, yaa ko moom, yaa ko moom. Sa yëf la. Waaw, nijaay baa ngi nii.
Dana wàcc.
Incha Allah.
Lii laa.
Attention, mu toos, moytu, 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 moytu.
Man maa ngi toog ci ginnaaw, ñëwal oto bi.
An sama maafe bi.
Acca.
Mais njax.
Non, man fii def moo dara man ci affaire laa nekk, aw ma benn temps. Non.
Xam naa livraison bi moo kii quoi.
Am toos.
Moo la téye quoi. Xam naa, I know livraison bi, I know.
Ba livraison
Xam naa.